Ci Omar Bun Xataab Gueye lañ ci dalal.
Mbokk yi, nanu ko def bu ne nan ko waxtaanee moo koy jiitu, waaye ginnaaw waxtaanee nan ko, nanu ko def. Noonu la opposition bu Sénégal wax Bassirou Diomaye Faye ginnaaw dialogue national bi. Ñu ne lépp loo xam ne jóge na ci dialogue bi, dañoo bëgg mu sàmmonteeg moom. Ci yéeni kaay bi di Walf Quotidien, moo tax gars yi front de terre bi ne opposition bi ñi ngay def pression ci kaw Diomaye. Boobu la opposition nag kenn xamul lu ñu bëgg, maanaam tànk mënta të tàlli të banque, waaye ñoom kenn xamul lan lañ ci bëgg, ndaxte ginnaaw ban demee ci dialogue bi, nee nañ yenn ci yoo xam ne waxtaane woon nañ ko, danoo bëgg ñu sàmmonte ak moom, mooy li jëm ci wàllu cumul de mandat, statut chef de l'opposition, waaye te yenn article yoo xam ne yu ci mel ne article 80 giñ jàpp ni day salfaañe ak yelleefi doomi aadama. Opposition bi ne loolu bu ñu sañoon ñu xoolaat ko, ndaxte li ñu gis mooy waa Pastef yi koy bañ tey jii, ñoom ñoo ko woon nangu woon démb bi nekk ci opposition. Ñoom nag ñu ne lépp loo xam ne waxtaane noonu nañ ko ci dialogue bi, bu dee nguur gi sàmmontewul ak ñoom, ñoom dinañu defaraat seen taxawaay, maanaam duñ ci ànd. Li mu àndul mooy doxalin bi am ci administration bu Sénégal. Moom Ousmane Sonko, yéenekaay bi di 24 heures ne administration bi ak yéex gi mu yéex ak yenn ci kayit yoo xam ne dañ leen koy binduloo, mbir mi tendeefal anam gën koy bindee, maanaam télé giñ ci wane ak ñenn ña njubade gi ñuy wañee ci administration bu Sénégal. Sonko ne nan ko xoolaat. Démb ci conseil des ministres la ko wax. Yéenekaay bi di 24 heures dellusiwaat ci ak ñun. Libération ne Ousmane kay yaramam dafa tàng, ndaxte démb dóor na ci taabal ji ci conseil des ministres ci yenn ci manquement yu garaaw te day faral di am ci administration bu Sénégal, rawatina ñin dénk wóolu leen ci ay poste. Dafa gis ni ñenn ci ñoom doxalin wa ñuy dox doonu lu gën, te loolu dees na ko jubbanti. Yooyu leen dëngante nag bokk na ci ay marché gré à gré. Yéeni kaay bi di Enquête dikkal ñu ci benn ñeel mbili TNT bi nangoo ci Excaf. Enquête ne jox nañ ko génn kuréel goo xam ne ma nga nekkee ca Mali. Waa TDS ñoo ko def ci télévision bu Sénégal. Ñu ne reer daal jéggi na gan, ndaxte jamono giñ xañee Sénégal ak Excaf lan ko jox Sat Africa ci réewum Mali. Mbir mi nag doon marché yaama neex, ndaxte anam gën ko amalee doonu la gën. Moo tax professionnel yi nekk ci wàllu information di sàkku marché boobule nan ko joxe, ñu leeral ko ba mu leer naññi. Moo tax yéenekaay bi di Enquête ne mbir mi war nañ cee ibbi enquête, ndaxte anam gi ko defee doonu lu jaar yoon. Ni yoon nag doxalee ci mbiram moom ànd ci moom Sophie Gladima. Yéenekaay bi di Les Échos na Sophie Gladima ay avocat liñ bëgg moo ñu bàyyi ko ci njekk, ndaxte liñ ko doon toppee bi ñu wëree ba ci biir gis nañ ni dara amu ci. Dafa am erreur boo xam ne Cour des comptes da ko def ci rapport am, ndaxte fournisseur yi mu seqaloon boobule marché ñoom ñëpp seetal nañ ko, jàpp ni Sophie Gladima deful dara, ndaxte moom laalewul ca mbir moom le ñu koy tudd. Mbiri suuf nag ci mim réew di Sénégal, heure boo xëyee rek dégg ci lu bees. Moo tax ci conseil des ministres bu Sénégal, ki di Bassirou Diomaye Faye ci réforme foncière gi nar a amal ci suuf si dellusiwaat na ci conseil des ministres. Moom président de la République na mbir mi nag buñ koy def duñu bàyyi kenn, dinañ ci dugal ñëpp ba yeesal gi jëm ci wàllu suuf ñëpp xam nan lay demee, di askan wi, ndey ju réew bokk moomeel yi, di maire yi, waaye te li jëm ci kuréel yi ko séq yëpp duñ leen ginnaawal ci mbir mi. Lépp luy seen cër ci yeesal googule ñi am ci séddaleem suuf ci mim réew di Sénégal ak daggaar gi, dinañ bàyyi xel ñëpp. Suuf nag ak coowam, yéeni kaay bi di Évidence dellusiwaat ci ak li ñeel ñi mës a jiite domaine mim réew di Sénégal. Ku mu ne ci ñoom jamono yi bindoo nga ni tama, ñu ngi lay tëggee ñaari boor. Évidence ne ki di Mamadou Mamour Diallo, coowal suuf yóbbee na ko lu ne, Modou Gueye na ko noonu, na ko noonu Mame Boye Diao, mu doon ñetti directeur, ñetti scandale. Mu mel ne daal suuf am na lu mu àndal, du njariñ kase, waaye ay fitna ak i musiba ñi ngi ci biir suuf. Képp ku mësa laaleeg moom rek jural na la ay coow. Moo tax ñu naan nanu maytu coowal suuf, baaxul. Coow kay bu mu ci mën a doon rek baaxul, ba ci biir kër gi, ndaxte ku xool diggante Adama ak Awa Bodian fi ñu mujj, yéenekaay bi di L'Observateur dellusiwaat ci ginnaaw ba Awa faatee kii di Adama Bodian ca diwaanu ko Ziguinchor. Ñoom ay ñaari seex lan woon. Aw mi ko faat 22 at, doon ab elaw. Moom anam nga ma ko faatee ak lu tax mu faat ko lépp ci mbetteel ak tiis ak naqar la ko dundee, ndaxte mbir mi xamul sax na la ko dikkee. Ci kanamu procureur wax ja tiis na, waaye tamit daw na yaram, ndaxte Awa rey na Adama daa jekkul dara, ndaxte Adama mooy Awa. Moo tax Awa Bodian, yéenekaay bi di Libération ne ginnaaw ba mu fàttee Adama, mujj nañ ko yóbbu ci mandat de dépôt. Ñeneen ñi seen mandat de dépôt di xaar ci réew di Sénégal du ñenn ñu dul ñiinu jiim li jëm ci blanchiment de capitaux, maanaam lewal xaalis bu setul. Moo tax pôle judiciaire financier mi ngi leen di rëbb topp leen. Yéenekaay bi di Libération ne juge troisième cabinet bu pôle judiciaire financier bind na ay mandat d'amener jëme ko ci Joris Dutel, gérant Première Bet, ak actionnaire bi di Franck Attal. Kayit googu la ñu leen war a jox nañ ko waa DIC ba fépp foo xam ne fekk nañ leen fa rek mën nañ leen a delloo siwaat ci réew di Sénégal, ndaxte ñoom ñëpp ñu tudd ci mbir moomu le kenn gisu leen, te danoo njort ni ñenn ci ñoom, rawatina kii di Franck Attal, moom naar bi dafa génn réew mi. Moo tax yoon ne fépp fu ñu fekk naar bi nanu ko jàpp, wuteeg ni ko xale yi di jàppee, maanaam jàpp naa naar bi leneen lay teg ci xale yi.
Ngoog Omar Bun Xataab Gueye, fan la naar googe féete? Laaj la gu sampu. Ñu ngi koy jaajëfal, moo ñu doon faram-fàcceel xibaaru yéen kaay daan leen ko tollantiwaat ci xibaaru digg bëccëg gi.
Serigne Cheikh Ndiaye nag, sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la. Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante, doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fawul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko, nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam. Bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.